Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Ndiawar la, artiste, musicien, entrepreneur, ah, dëkk Rufisque, ñu koy HLM quoi. Bon, daanu ma woon jóg sax di wax ci yenn yi parce que du lu ma bëgg. Bon, c'est juste que li tax ma jóg tey pour rek mu leer, du comme ni ñu koy waxee yu ñàkk fayda yooyu, ay buzz wala défendre nit wala, c'est-à-dire non, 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 non. Fe dafa fekk ne dafa am pexe yu bon yoo xamante ne buy ñëw, nit di ko xalaat di ko def ci réew mi wala di ko def doomu réew mi, da ciy baax ku nekk jug def sa devoir. Loolu moo tax ma génn. Benn bi mooy Queen Biz. Yow Queen Biz, awma ak yow benn problème, xaw ma la, xamoo ma, comprendre nga? Mais yow Queen Biz, yow lan nga def ak yow yaay kan? Yow Queen Biz bay génn di woote sa conférence de presse, c'est vrai nag, parce que amoo loo wax. Boo wootee conférence de presse, amoo dara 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 loo wax. Lan ngay wax? Queen Biz, du loo fi def, du dara. Bul jàpp ne xam nga ñu bëri lu leen nax mooy dañuy doon artiste fii buzz ku nekk mën naa xëy suba def lu ñëpp di coow ñu xam ma, mais amul njariñ. Nit da ngay am dignité, nekk ci li nga nekk ba suñu boroom ñëw. Man am na ñoo xamante ne yow Queen Biz, yow man yow de un, yow amoo valeur. Li tax may wax nag mooy da nga jël nit ku am valeur. Nit ku am valeur, ça veut dire que un gars comme Youssou Madjiguène Ndour, kooku yéen Sénégal da ngeen xeeb yéen lim leen di représenté, parce que yéen lu baax xamoo leen ko. De deux aussi, li ci gën a gën a gën a graaw mooy da ngay gis ku deful dara, tojul fenn, amulul réew mi njariñ, jóg di yàq koo xamante ni tey jii mu ngi défendre couleur réew mi, koo xamante ni mu ngi def ci réew mi. Man Youssou xaw ma ko, xamuma, mosuma jóg pour bëgg ko gis wala, c'est-à-dire soxaluma, je gagne ma vie tranquille. Mais dafa am loo xamante ne sénégalais yéen laay waxal, kii def ak ki dul def bokkuñu. Kii amul njariñ te bëri na fi nag. Am na ay artistes yu bëri yoo xamante ni man nawloo ma leen, parce que pour ñoom àdduna buzz, def yëfu ñàkk fayda yu kenn xamul. C'est vrai, parce que yéen ñëpp sóoroo leen ni bés day jot ngeen dem wuyu ji suñu borom, sóoroo leen ko. Alal ji ngeen di xool buzz bi. Queen Biz, lu bon nga fi def, sol lu bon, comprendre nga? Kooku sa vie la, yaa xam. Comme li ma wax rek, c'est parce que bàyyi woo xel ne bés na jot nga wuyu ji suñu borom. Leen nag laa lay wax, cette affaire de politique, cette affaire de politique la, waaye duñ nangu jamais koo xam ne dafa yàgg taxawal réew mi, di défendre réew mi, ngeen jóg parce que lan, yow yaay artiste. Ah, léegi yow la ñuy bàyyi pour nga ñëw tàkkale Youssou Madjiguène Ndour. Pour lan? Ndax lan? Sa propre intérêt. Ñëw kaas ko, ñu ne Queen, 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 nga dugg ci politique, après am fa place wala du genre yooyu noonu. Mais gis nga, nit da ngay gore, nit da ngay gore. Queen Biz, bu ñëpp jugoon dal sa kaw, di nga téye sa làmmiñ, parce que yow, man maa ngi wax nii sax, mais yow jaroo ko, parce que yow Queen Biz, yow amoo dignité, amoo valeur. Gars yi, loolu la woon jusque di wax ne rek bu gars yi di politique wala lépp lu ñuy def, kooku ñoom la, parce que nag ñu wax ko te dee, ñoom ñëpp a yam. Waaye nag duñu nangu suñuy valeur ñu leen di jàpp, di leen critiquer, di leen ñàkkal fayda. Lu toll ni fête de la musique, Youssou dem en France représenté der bu ñuul, comprendre nga? Te ku ne xam ne der bu ñuul ak der bu xees ni mu demee, ku nekk xam na ko, mu représenté ko. Amul kenn ku jug félicité Youssou. Amul leen loo leen koy def lu dul taxaw fii di ko wax ak yu ñàkk fayda. Yéen doon ay nit quoi. Merci beaucoup.